Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak julli ci yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu nu mën a nekk. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci conférence de presse bi nga xam ne premier ministre doon na ko def ak ministre intérieur Antoine Diome ak ki ci des ministre bi yor wàllu justice doon def ci ak seen porte parole bi. Xam naa ñaar ñi sax laa ciy gën a kii, ginnaaw lépp xañ na doo ko mën a kii. Ma jël ci ku mel ne Antoine Diome, premier ministre, ak Abdou Karim, porte parole bi. Mu jëm ci Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Xew-xew bi amoon le premier ba le deux, moom lañu génnoon di def. Fekk lu ko jiitu sax, ministre intérieur moom génn na fi ñaar yoon, wala moom ministre bi daanaka ñoom wax nañ ci événement bi lu bari. Léegi li ma ci bëgg a def taxaw seetlu nag ci kii bi mooy dama dégg ministre intérieur bi wax ci lu bari. Moom nag, wax dëgg Yàlla, li may faral di wax ci moom, xam naa ku ko ëmbal cofeel laa ci moom, ndax ci wàllu yaram ak ci wàllu toujours suy wax da ngay gis ne sunu kilifa yi ci lay jël dalil, ci kilifa diine yi daf ciy jël dalil sunu kilifa yi. Gis waxame tamit mu nangoo recevoir ku koy wax dara, mu mën a taxaw déglu la. Du ma fàtte fii ci Touba bi mu fi ñëwee, am koy wax ñin naa sawa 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 sax, mu ne non non, bàyyi leen ko mu wax, bàyyi leen ko. Loolu dafa bokk ci koo xamante ni ministre intérieur la, ngay déglu nit ñi, rawatina ku doon kilifa. Loolu moom vraiment maa ngi ko ci kii. Tey nag dama gis conférence de presse bi mu wax ci ne wax ci wax ju ci par exemple ci Ousmane Sonko ba wax wala boog violence bu nu seetlu ci réew mi, boo xamante ni ay baat yu nu xamul woon, nit ñi ragal nanoo wax ko wax lii tax mooy suba dañ lay saaga, ba kilifa yu bari danoo noppi, ñii danoo ragal a wax lii. Loolu nag xamuñu ko woon ci réew mi bu njëkk, xamuñu ko woon. Wax dëgg Yàlla, loolu amoon na fi bu baax a baax a baax. Li mu wax nii nag ci wax ne ba àgg ci di leeral wax ne ñoo xam ne dañuy wax ne ku dee sa yaay juraat. Ma xëy gis gars yi kole ko ak Ousmane Sonko bi mu doon expliquer loolu. Waaye boo seetloo Ousmane Sonko moom ak mu wax ne mu laaj ci benn laaj moom ministre intérieur, mu ne ndax jigéen ñi nangu nan loolu, ku dee sa yaay juraat. Waaye man wax ji ma rappellu ko, fàttali ko bi may dégg wax ji di ko njëkk a dégg, ci jigéen laa njëkk a dégg baat bi, ku dee sa yaay juraat. Boo xoolee baat bi nin ko tëgg sax, da nga xam ne lii jigéen moo ko créé. Xaw ma ban jigéen la, mais lii jigéen a ko créé, ku dee sa yaay juraat. Xam nga loolu dafa mel ni kuy taasu wala ku baat bi ku ko xam dëgg-dëgg, xam sunu aada, xam dëgg, nga xam ne baatu cosaan bi jigéen moo ko créé. Te man bu fekkee ki ma njëkk a dégg ci sama nopp mu wax ko, ci jigéen laa ko njëkk a déggee mu wax ko, laa njëkk a déggee mu wax loolu. Te ki ma ko njëkk a dégg sax ci waa Pastef la. Ma fàtte soxna si, waaye soxna su yiw la, day muuru nii sax ci TikTok bi, boo ko gisee ci Pastef la bokk. Waaye ci moom laa njëkk a dégg baat bi. Boo déggee tamit baat bi nin ko tëggee, boo xamee Sénégal, xam sunu aada, xam jigéen ñi, xam ne baat bi jigéen a ko créé. Kon jigéen a ko créé. Kon ministre bi yaakaar naa suy laaj loolu lan koy tontu ci laaj boobu. Beneen bi ko ñaareel mooy Ousmane Sonko waxul sax moom ne dafa wax ne procès bi mu présenté Sénégalais yi ba xale yi àgg nañ ci procès bi, gëm gun ko gëm ba moom jaral na ko bakkanam, jaral na ko léppam, ba alalam ak yépp ñàkk na ko ci procès bi. Gis na ne loolu Sénégalais yi, xale yi fekk si nañ ko ba xale yi àgg nañ ci wax de ku dee sa waajur juraat. Ousmane sax utilisé wut baatu ku dee sa yaay juraat, dafa wax rek ne ku dee sa waajur juraat. Ma ne leen axa kay, déedéet, kenn du dee sax, kenn du ci dee. Xam naa yéeneem Mooy loolu, waaye xëñ na ñu bari dee nan, wax dëgg Yàlla, ci jëmmi procès bi, ñoo xamante ni Sénégal ngi leen di jooy, te it foogunu ko ci woon, wax dëgg Yàlla, foogunu ko woon. Te it wax dëgg Yàlla lu triste la, lu garaaw la, loo xamante ni wax dëgg Yàlla garaaw na. Beneen bi ci des, moom ministre intérieur bi génnoon na ci jamonoy kii bi ba wax. Man dama gis ne wax dëgg Yàlla xam naa ko am tuuti jaaxle, ndax dama gis ne bu njëkk bi mu njëkkee génn, bi muy tudd, bi muy leeralaat procès Ousmane Sonko beeg Adji Sarr bi, nanguwut a tudd sax Ousmane Sonko, tudd turam. Dafa wax ne benn chefu Pastef bi moo amoon ak benn sénégalais kii. Ma jàpp ne loolu leeraloon ne Ousmane Sonko rek, comme ni mu ko waxee tey ne Ousmane Sonko ak ku ñuy wax Adji Sarr. Mais xaw ma lu tax mu bañoon a tudd tur bi ba tey mu tudd tur bi, xaw ma lu mu doon, xaw ma daf doon bañ lu mu ci doon daal, xaw ma wax dëgg Yàlla. Man jàpp naa ne ku mën a dégg turu Ousmane Sonko bañ koo tudd, man ci li des ci dundam kenn laa jàpp ne moom la war a doon, muy Mame Mbaye Niang. Mame Mbaye Niang moom jàpp naa ne war a tuddati turu Ousmane Sonko di ci joxe exemple wala di ko tudd. Nit koo xam ne li nga mënal lépp ngir mu torox, ngir àddunaam yàqu, ngir léppam yàqu, def nga ko. Kooku jàpp naa boo dikkatee di tudd turam, wax dëgg Yàlla, damay jàpp ne nag fi la doon séentu nekkatoo fa, wax dëgg Yàlla. Loola non. Beneen bi ci des, mi intérieur bi génnoon na ba wax, laaj nañ ko ci kii boobu, mu wax ne vidéo yooyu génn, te vidéo yooyu mu wax ci ne dafa am kilifa gu baax, li ma doon wax ne moom dafa fonk kilifa yi. Mu wax ne sëñ Cheikh Tidiane Sy wax na ne ku am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd. Bi muy leeral vidéo bi nga xam ne moom la ñuy wax naa ñi ay nervi leen wala du ñuy nervi wala ci kii bi leen bokk, ñi doon génn di yor ay kii, te ñoom ministère yi, vidéo bi Mame Mbaye Niang moo ko njëkk a génne ci seen kii, benn kii bu mu doon conférence de presse. Beneen bi ci desaat, police bi ñuy def seen conférence de presse bi génne nañ ko. Mais ñoom biñ ko génnee, dafa amaat yeneen presse yoo xamante ni international, biñ ko génnee dañ caa wone loo xam ne bokkut woon ci vidéo, kii woon ci vidéo bi ak gisuñu ko woon ci vidéo bi. Te man jàpp naa ne vidéo bi ginnaaw vidéo la boo xamante ni duñ la ne benn télévision moo ko filma, duñ la ne benn site internet, dañ lay wax ne la benn sénégalais am daa, sénégalais am daa yi ñoo ko ti, xaw ma am daa lu ñu koy waxee noonu, benn sénégalais rek moo ko filma nii ci, xam naa ne bu fekkee mën naa am sax ci téléphone am la ko filma, ñu jël loola di ko utiliser. Loo xamante ni yow da ngay bañ nu mu tuddati, jëlewoo ko ci benn source bu leer, nga dikk teg ko. Li mu doon wax ne sëñ Cheikh Tidiane nee na ko am kilifa doo gàgganti ko ci mbedd, waaye vidéo bi day mel ni dañ koo for ci mbedd mi rek indi dinu ko exposé. Ku nekk ak nag na nga koy wone, ginnaaw ñoom doon ko wone ni leen ni nin ko gisee wala ni mu leen neexee, ñeneen jël ko wane ko nu mu leen neexee ak ni mu leen soobe. Léegi loolu ñi ciy loru, kenn loru wu ci lu dul sénégalais yi. Ñenn ñi dañuy gëm lee, ñenn ñi gëm weddi lii, ñenn ñi gëm lee. Loolu nag jàpp ma ne woon ci lu dansé bu toll nii nga xam ne preuve la ñëpp di wër, ñu war a am preuve bu leer, ñële génne ko wane ne ñii ci ñii leen bokk, ñële génne ko wane ne ñii bokkunu ci ñii, ñii ci peuple bi leen bokk, ñële ci takk der yi. Loolu jàpp naa ne loolu am arrangé wul sénégalais yi. Kon vidéo bi li mu doon wax ne ñoom Cheikh Ahmed Tidiane Sy nee na kenn du gàdda ku am kilifa doo gàggantoo ci mbedd, waaye vidéo bi ci mbedd lañ ko fore moom di ko jox sénégalais yi ngir bëgg ñu am ci preuve bu leer wala ñu bëgg si vidéo bi bëgg a àtte sénégalais yi. Loolu jàpp naa ne bon kii lañ ci wax. Foofu doy na ci intérieur bi. Beneen bi ci desaat mooy porte parole bi. Porte parole moom dama koy wax parce que mooy Fofana, waa ji Fofana, ministre Fofana. Moom dama koy wax, moom it ku ma naw la ci benn côté, ndax man wax dëgg Yàlla mënuma lépp rek ma jël ko nag ne dugal ko ci genn kees ne baaxul, déedéet. Damay li baax ak li baaxul daal, lu baax ma ne baax na, lu baaxut ma ne baaxul. Moom mi dafa am benn action bu ma nettali ci moom, ci laa ko nawe ba duma ko fàtte. Fii ci Touba daf fi mu fi am kër màggal yi, xam naa ci yàgg sax ban ma koy nettali boobu sax taxul ma ko ne dafa màggal goom te fee ñëw di fi séddale ceeb ci dëkkandoom yooyu mu dëkk, di fa séddale, di ànd ak ñoom daal màggal ña fa néew doole ak dëkkandoo yépp mu wan wax dëgg Yàlla mu participer di ci kii, jox leen ndawal ñi, jox leen ay ceeb ak yeneen, jàppale leen. Li tax mu loolu marqué ma ci moom mooy jëfin wi marqué na ma, waaye dafa am beneen ministère bu ko fa njëkkoon ko ci gouvernement Ablaye Wade, nekkoon fa am xaalis bu dee def ko rek kooka ko dàqoon te mësu ko faa def. Loolu nag Suñ ma ko gaaralee may leer, war na ma ko, war naa koo leeral. Loolu tax na moom wax dëgg Yàlla soppe naa ko moom, jàppe naa ko. Waaye bu dee ci wàllu politique bi nag moom bokkunu ci gis-gis, ndax wax dëgg Yàlla gis naa ne bu dee porte parole bi, parole bi moom damay yëg ne daa mel ni da ko porté wut, wala boog da ngay wax ne ndax waa APR porté nañ parole. Te boo xoolee nii leen xale yi wala Pastef gagné ci réseaux sociaux yi, te ñoom ñoo yor lépp, ñoo yor moyen bi, ñoo yor kii, te bu fekkee ne ay nit a koy def, te ñoom ñu yor ay nit, ay nit ñu leen di toog di kii. Ba déggoon ngeen fi Birima wax ne président Macky Sall moo ne ko demal ci internet bi nga défendre ma ci. Loolu wax na moo Birima, du ngeen ko fàtte, mooy ki nekk te benn bi ci des mooy dafa wax moom ne am réew dafa am nu muy doxee, dafa am droit, kenn mënu toog ci affaire Walfadjri, kenn mënu toog ci ab télé di wax wax joo xam ne da ngay influence nit ñi, yàq leen, def leen nangam, toj leen, di wax ay ray ak ay gaañ ak ay yàq ak ay jël alal la. Loolu duñ ko may kenn, ku ko def ñu jàpp la. Mais loolu war vraiment tey xanaa Moustapha Diakhaté li mu wax lu ko gën a gara amut. Ousmane Sonko danañ ko jàpp, danaan am ñu nu jàpp, ñeneen ñun tëj, dana am ñu nu bàyyi, dana am ñu nu rey. Te ba mu koy wax booba reyagun woon kenn, jàppagun woon Ousmane Sonko, jàppoon, te loolu daf ko waxoon. Bii ci toppaat nag dafa waxoon waa Pastef ñëpp dañ leen war a jàpp, dañ ko Ousmane Sonko dañ ko war a rey. Macky, Ousmane Sonko bi mu jógee ne Macky Sall damay rey wala damay rey, booba lañ ko waroon a rey. Loolu sëñ bi lu garaaw la loo xam ne te Moustapha Diakhaté dipp ñu koy xam lu mu génne ci gémmañam lu rafet lu nu mën a taaraar fii teg ko ci taabal, te ci ay télévision yu mag la koy wax ak i rajo, moom xam ngeen ne ci yooyu la koy wax. Beneen bi ci des, ki ñuy wax Pape Malick Ndour wax na fii ne Ousmane Sonko suñ ko woowee tey ñëwul, danañ ko yóbbu 500 naa leen yóbbu cité kër góor gi ñu jëlee ko fa ay xale. Mais vraiment loolu lan moo ci yoone? Ousmane Sonko mu am leen teg yoon, am leen teg jigéen bu ñuy wax Adji Sarr wala Mame Mbaye Niang, ñu woolu ko. Loolu ñoom dañoo jàpp ne ñoom li leen Sa Ndiogou doon wax dafa waa APR dafa mel ni ñoom ñoo moom gendarme, ñoo moom police, ñoo moom sisi. Ñoom dañuy mel ni ñoom bu ñuy wax ak yow sax da ngay dégg nag ku def lu dul yoon dañ lay yóbbu police wala dañ lay jàpp wala nangam, mel ni ñoom police ñoom la fi nekkal, te police askan wi yëpp la fi nekkal, du waa kii la. Waaye ñoom si seeni biiri communication da ngay yëg ne ñoom daa mel ni ñoom ñoom moom police, ñoom moom gendarme, ñoom moom justice. Loolu nag ab góom la bu rëy boo xamante ni bu ko fajit da nga fa bàyyi liggéey. Beneen bi ci desaat, ku mel ni Cheikh Yérim Seck, Cheikh Yérim nee na bu ñu doon rey 90% nan rey ñi ci des nekk fi, nan rey, nan àtt, waaye nan rey. Sëñ bi loolu ku ko mën a wax fi ñu toll, loolu taxaw ci réew mi, situation bii réew mi nekk, nga mën a taxaw wax loolu. Xanaa da nga xalaatul rek sa waajur bokk ca, xalaatoo yi tamit sa doom bokk ca, xalaatoo sa jarbaat bokk ca, xalaatoo sa jarbaat jabar bokk. Yow ci sa jëmmi bopp personnellement xalaatoo ne di nga ca bokk, ndax jàpp nga ne doo ca bokk. Waaye bu la leeroon ne ca ngay bokk doo waxe noonu jàpp. Même bu ko leeroon ne dina ca bokk sax warut wax la, ndax fii ci Sénégal kenn ak fudul Sénégal kenn amul droit dem na da ngay faat sa bakkan ci publiquement, nit ñëpp di la gis nga taxaw ne da ngay Faati sa bakkan. Loolu kenn ñemewu ko. L'islam da koy aaye, mais loi bii tamit nangu kenn ñemewu koo def ne da ngay dem Faati sa bakkan. Kon bul wax ne nag da nga nangam bu doon faatu. Beneen bi ci des lu gën a garaaw, ñi ngi wax ne mbir yi ay rebelle ak ay nangam, Moustapha Diakhaté ne ay rebelle ak ay nangam ñoo nekk fi nangam. Pourtant Madiambal Diagne mi wax na ne fële nga xam ne moo di assemblée ay rebelle dugg nañ fa. Mais sëñ bi loolu lu ko gën a garaaw, ana preuve bi wu leer bi wan benn waaye bu sol benn yéreem wala benn mbaxanaam, benn aadaam, nga taxaw ne liñ doon bañ rebelle yi dugg nañ. Te manifestation bu njëkk ba loolu la waxoon, ay rebelle ñëw nañ fi. Waaye ñii di ko wax ñoom ñëpp te kenn dara kiiw leen. Monsieur le ministre, kii nu mu tuddati, ministre porte parole, ñii ñëpp jàpp naa lii nu wax ump la, te ñoom ñëpp ñi ngi añe seen kër, di yendu seeni kër, di naan ataaya, ñenn ñi di waxtaan ak seen kii, te dara kii leen. Te lii ci responsabilité réew mi la. Jàpp naa ne li nga wax ne ku ko wax du ngeen nangu kenn wax ko ndax réewu droit la. Ñii ñoom ñi ngi koy wax ba noppi toog seeni kër. Vraiment dama jàpp ne Sénégalais yi ñoom ñëpp ñoo bokk benn wàccuwaay bu nu am ci réew mi, benn responsabilité buñ ci am. Ñoom ñëpp a war a defar. Képp kuy yàq nag yoon dalaa war a teg yoon, ak loo ko jege-jege yoon dalaa war a jubbanti. Ñii jàpp naa ne ñi gën a jar a jubbanti, te ñii kat kenn ku ci mineur di xale nekku ci, kenn ku ci xamante ni amoo expérience nekku ci, kenn koo xamante ni sa xel dangaa naax nekku ci, wala boog bu dee naax ak sa xel dafa kii, du xel ak màggat mu du xelu màggat rek moo soppi sa xel ni kon xañ na leneen ay soppi sa xel. Waaye ñi jàpp ma ne kenn ku ci màggat ba naax ba di naax amu ci.
Bu dee lu ci soppi seen xel moom dama du doon ak màggat. Xañ na ñaar laa koy teg: lenn lu ñuy jëfandikoo, wala boog ak nguur gu neex, wala xaalis bu bari bu ñu yor ci seeni poos. Jàpp naa moo tax ñuy wax lii. Yooyu nag jàpp naa ne lenn jaru ci ñuy wax wax ji te yem ak ñoom, yem ak nit ñi ci Sénégal. Li daal moo doonoon taxaw seetlu bi. Di ñaan Yàlla may nu wérug yaram ak wérug diine, yaatal suñu wërsëg, may nu mujj gu rafet. Salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.